Ñëwagul de, ñëwagul de. Micro mbës, micro central bi laa tax. Omar, waxal ma ko mu andi Gaston Production bi. Non, des na, xaar.
Babacar.
Yow, doo ma waxal Omar mu andil ma micro bi. Mi ngi nii. Micro central bi, Babacar mënul ñëw wala dañoo am fuñ ko waxee, amuñu fuñ ko waxee. Non, commencé gul, commencé gul, commencé gul.
Moo daan def damay voyagé dem leen.
Foo voyagé jëm? Yaa engagé, teel micro bi ñu fonto.
Lii dafa doy sax.
Waaw, léegi ma xoolal. Boy, est-ce que doo arrêté tuuti? Non, kii la ñu xaar mu dem, micro bi xaaratuñ ko, ceer la ñuy xaar. Day tax xatafe. Ah, allo, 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 test, allo, allo, allo. Gars yi ñu dem, ah, gars yi ñu dem, les caméramans.
Yow jàpp ci baay, bul cuub sa drapeau fii baay, ñu lay yab. Mais fii dafa fees, fii daa fees, bul cuub sa drapeau fii ñu lay.
Ah, ñu dem, gars yi ñu dem. Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu fu waay nekk rek ci réew mi ak ci bitim réew. Tey ñoo ngi fii Géejawaay. Ki fi woote nag mooy Thiatou Daouda Fall, mu dëgmal samedi digganteem ak Papa Ndoye. Fouta Production tëgg ko, mu nekk combat bu neex boo xam ne moom la réew mi yëpp di waajal. Thiat, dañ lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi.
Asalaamaaleykum axlu lamb, di nuyu waa Guédiawaye bu baax a baax a baax.
Ndànk rek, mi ngi baax.
Di rafetlu teewaayu GFC bi yëpp. Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax, di wax kontaan naa ci ñoom. Di ko teg ci loxo boobe ak Ibou bu GFC ak Paul suma waaye suma lépp. Waaw, di nuyu mbokk internet yi yëpp, di nuyu waa Waalo, waa Casamance, waa Fouta, di nuyu waa Waalo Tàkk, di nuyu waa Ndimbu, Ndimbu Pël, Cekkeen, Yiba, Góoram, di nuyu waa Casamance bu baax a baax a baax, waa Buy, waa Bokot, waa Jembereng, waa Kabrousse, di ko teg ci loxo Eva Diatta borom France. Di nuyu bu baax a baax a baax a baax képp kuy bëggee Thiat Daouda Fall, di rafetlu teewaayu sama waa écrit yëpp, di ko teg ci loxo le père Lamine Golo ak Papa Mbës, Fissa Balla, La Dior, Zalkona, xam nga Aline Seye kontaan si ñoom, Papa Lirou, xam nga Sa Thiès, maa ngi raxas taxawaayam baax baax baax. Ñaa bu ndaw ma fayam, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Xam nga Zalkona aw ma fayam moom aussi tamit, waaw.
Thiat, dimanche jege si na, fan nga, samedi jege si na, fan nga toll ci wàccaay bi sa diggante ak Papa Ndoye, parce que li ci des bëreetul?
Non, pare naa, yàgg na, pare naa bu yàgg.
Lan moo la boole ak adversaire bi? Amateur yi la wala promoteur bi wala supporter yi wala yaa bëgg wala moom?
Non, lamb la, lamb la, lamb moo ñu boole. Mu bëgg bëre ak man, ma bëgg bëre ak moom. Lamb boole ñu. Waaw, loolu rek la.
Ok, jege bi aussi tamit amul dara lu muy wàññi ci yow, jege bi ngeen jege?
Jege ba?
Comme le fait que mu dëkk fii nii, nga dëkk tout près Guédiawaye.
Non, bu jaawale loo bokk ak lu ñu la boole.
Dégguma.
Ma ne bul jaawale loo bokk ak lu ñu la boole. Man dama fee bokk, man direct Guédiawaye mooy daw sama yaram. Boo ko weddee, jëlal paaka dagg sama yaram, zone bële ngay gis. Moom dëgg fi.
Ok, nga jël adversaire, ñu bëri ci làmb taxaw ne xale bi am na combat, mosoo am adversaire bu mel ni Papa Ndoye, complet, di xeex, di bëre, di bëre, di xeex, ba pare nekk poids lourd.
Waaw, mais wax nga wax ci, mais du daan daankat bay ngi. Jeex na tàkk.
Mosuma toog sax di xalaat ci moom. Sérieux. Maa ngi liggéey li ma war a liggéey, pare naa, yàgg na. Jour si laay xaar ma jàpp waa ji daan ko.
Mbër bu dër kii sa ni Pape Ndoye faalewul dóor, faalewul xeex, faalewul bëre, mas nga ko am sa carrière?
Comment bu ma jël bu ne loolu la ñuy wax, te Yàlla mi ngi may suturaal, di tàllal loxo Yàlla, di ko ñaan mu suturaal ma ci làmb ji. Waaw, ma si jaar au passage di nuyu waale Balla Gaye numéro 2, Ndiaga Balla Gaye, Pathé Cissé, xam nga Aliou Lo borom Sondrio, mafia Sondrio bi yëpp maa leen bëgg. 100% maa la guddi bi bu Grand Médine aw ma seen fay, maa leen bëgg bu baax a baax. 53 ASC nekk Guédiawaye yëpp aw ma seen fay, maa leen di bëgg, di leen woowaat bu baax a baax a baax, ñu ñëw teewal ma, ma jàpp waaye daan ko. Incha Allah.
Ayca Babacar, bu paree Thier.
Waaw Modou, ñu gis ni da ngaa jël adversaire boo xamante ni nii yaakaar naa ni sa carrière yaa ngi soog a am adversaire bu mel nii ci xeex, ci bëre, ci os, comme ni ko Modou Anta waxee, nga jógoo nga jàkkaar ak moom nag damay passé examen te damay jàll. Adversaire bi moo tolloon noonu wala ba ngay wax loolu excès de confiance nga doon dégal wala loo gëm la?
Non, li ma wax leer na. Moom daa def examen échec, échoué. Defaat échec, examen échoué. Man ma toll si def, ma du ma échoué. Incha Allah dama koy daan, damay jàll.
Moom neen da lay corriger de.
Man du ma doom ba muy corriger.
Ah.
Waaw. Maa moom nii nii xoolee ma ko sax bëtu mag. Sax bëtu morom laa koy xoolee.
Ok.
Parce que dafa lekk sama avance.
Ok.
Ma nga xale amatu ko. Parce que moom wootewul loolu.
Waaw.
Donc man du ma ko woote. Incha Allah dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Le fait que mu taxaw ne caat paasewul yar, parce que seen caatu kër di amee ndooy me nga fa da koy pine, te saa bu ñëwee fu mu ko pine fa la koy fekk. Yow mii ci caat yooyu nga bokk.
Caatu kan la?
Seen caatu kër di amee ndooy.
Nu mu tudd?
Rose bu ndaw, Lac Rose numéro 2.
Kii caat Daouda Fall la. Lu leer bu dëgër bi.
Mënu laa pine.
Nee naa ko bii du yooyu. Pam Ndoye yaay xool loo ko mas wala courte mas bu la gënal. Yaa.
Ok Thier.
Thiat, maa ngi lay siyaar di la bëggee.
Da lay siyaar bu baax.
Tey mën nañ xam ni combat bi bokk na ci combat yi gën a am coow wala ampleur sa biir carrière, muy sa diggante ak Pape Ndoye. Mais adversaire bi nga am dafa nekk adversaire bu nga xam te ne bii xamewul jaañ ak joor, ba pare mu dugg Géejawaay am lu fi jëlee lu ko metti, mu fas yéene rattrapé wu te mun a si Thiat la koy jaaree. Est-ce que tamit dina yomb?
Li ma ko waxoon si signature bi rek laa koy waxaat. Fii lay bàyyi wala wala ba faw.
Yëkkatil.
Incha Allah. Di ñaanal Jackson Yàlla may ko ndam. Jëlu set wecc woon benn werante. Di féliciter loo Karim mi bëri démb, di encourage Papa Ndiaye mu bëri barki démb. Yaa. Waaw.
Ayca Thier na ñëwaat.
Waaw.
Ayca demal demal.
Important wu combat bi ndax xam nga ko?
Waaw.
Dégg nga.
Dayoo combat bi, dayoo combat bi mu
Xam nañ ko bu baax a baax. Moo tax li xew nii xew fi. Gis nga li fi teew. Géejawaay dañ dama bokk si yaakaar yi.
Ok.
Te li ma teg sama bët du kii. Daa am kon ay compte yoo war a régler. Mais du kii moom mooy téye pour ma régler ko.
Ok.
Te incha Allah dama koy régler.
Ok.
Di ci woo Baye Ndiaye bu baax a baax a baax. Kon Ndiaye maa ngay woo Aziz Ndiaye awa fayam suñu papa Mama Fall maa ngay woo bu baax a baax a baax si làmb ji. Képp kuy daal esteur nekk biir Géejawaay ak képp kuy daal esteur di bëgg Thiat Daouda Fall aw ma sa fay, maa lay jaajëfal bu baax.
Di nga leen woo.
Borom sareet yi awa seen fay mu nekk waa marché Sam, waa Pak Baye Moussa, xama waa marché Ndiarème, waa marché bés, ñoom ñëpp aw ma seen fay, maa leen bëgg bu baax a baax a baax.
Ok, ñu ñëw ba tey ci état de forme bi. Dañu gis ne macha Allah da nga progresser par rapport ak yeneen combat yi. Masse bi est-ce que du la tere bëre wala contact nga ba mobile wala entraîné nga athlètement ba moom sa bopp?
Moo doon dara am benn wax boo doon wax, bàyyi leen si xel. Nee naa leen suñu écurie am na modèle bu nekk. Ba pare moom mag la, man doom mag laa, ay mag wër ma. Yaa.
Moom?
Mag la, man doom mag laa, ay mag wër ma.
Pape Ndoye du sa morom.
Maanaam làmb ji may bëri nii nii nii.
Waaw.
Daa am lu mu laaj, li mu laaj liggéey nañ ko ba am ko. Te incha Allah dinaa ko daan. Yaa.
Ok Serigne, foo nekk ak keneen ku bëgg a poser question. Lamb bu tollaa fii da nga daan wax ne caabi bi am na ku la ko jox ba nga téye ko te déggagun kàddu boobu.
Non, wax naa ko, xanaa ma waxaat ko.
Ok.
Jackson jox na ma caabi, mais Jackson daf maa dénk caabi yi.
Da la koo dénk. Ça veut dire?
Le premier ci guddi 23 heures dama koy delloo caabi.
Ok.
Incha Allah.
Ayca ana Serigne ak ku bëgg a poser après mu woote. Fallou, ayca micro bi demal. Demal demal demal.
Waaw.
Maa lay nuyu bu baax di la bëgg.
Ñu lay fay.
Yaa ngi bëree ak Pape Ndoye. Di bëree combat boo xam ne ci sa carrière. Moo jàpp naa ne combat boo musul bëree.
Waaw, après nag micro yi nag dafa diis de.
Coly Faye 2. Yow nag nga mën a bëre ci bëre bi. Bàyyi ko sa kanam mu xeex bu doyal nga jàpp ko daan. Pape Ndoye, est-ce que tey boo bëree li nga bëree Coly Faye 2 ak xeex bi muy xeex, est-ce que du la gàllankoor?
Léegi la mooy différence?
Dama lay jox sax nga téye am.
De jëluma.
Différence bi mooy Pape Ndoye day xeex. Seetaan nga combat moom Coly Faye 2, seetaan nga ay combat.
Wéerul ci man.
Micro yi nekk nii la diisee.
Est-ce que xeex bi muy xeex dina la arrangé?
Combat bu nekk ak ni ñu koy aborder.
Moom day bëri, day xeex, man damay daan. May jaar ma si profité au passage di nuyu Dia Confection. Di waa kontaan nañ bu baax a baax a baax si waaw loisir bi ñu defaral et tout, xam nga. Di kontaan bu baax a baax si Mamour yi, di ko bëggee bu baax a baax moom tamit. Di wax Pape Ndoye, ñu dul gént mbër, mbër moo ñuy gént.
Macha Allah, ñu seetaan sa combat ak Kaw Gourdin. Nga ñëw foofu, examen la boo war a passé. Nga ñëw daanaka Kaw Gourdin da nga kaa.
Loolu passé na, loolu passé na.
Bàyyi ko mu wax, bàyyi ko mu wax.
Kaw Gourdin boo ko indilee Pape Ndoye, est-ce que tamit foofu du ko
Ni ma bëre woon ak Kaw Gourdin boobu, xale bee doon bëre. Mbër maa ngi nii. Loolu man maa leen ko war a wax. 3 mois suñu waa kër gisuñu ma. Te man ak ñoom même pas 200 mètres. Saa yi laa ma ji sama bakkan laa si teg. Bu dul dara, waa géej waay yàqu ma leen.
Ok, Thiat, nga woote rek comme temps bi xat na.
Woote kay jot na.
Bala ngaa woote aussi tamit, kenn ku ne xam na ne làmb fi mu toll léegi mooy affaire de mobilisation. Mbër am na fi sept combats, am fi six combats, bëre ji ay grand combat, te macha Allah combat yi bëriwut, mais yaa ngi doon andi bii lan mën a xaar ci mobilisation bu doy waar, Thiat?
Gars yi am lan lañ wax sax, am na benn wax bu ñuy wax de, mais waxu wa mag la, mais dama kaa mënul wax. Mais yéen gis ngeen seen bët. Lancement bi.
Waaw, gisoon nañ.
Waaw, di profité waale di nuyu, di ñaanal suñu grand, suñu papa, suñu lépp mi la déggee numéro 2.
Macha Allah.
Yàlla teggil ko nattu yi.
Amiin, amiin.
Di ko wax ni ko fi mu nekk gënaluñu, yéene wuñ ko. Yàlla na ko suñu borom génnee fi mu nekk ci barke Seydina Mohamed. Waaw, kooku suñu waay la, suñu grand la, suñu lépp la, waaw.
Ok, nga woote ci côté mobilisation bi aussi, nga woo ñi lay jàppale.
Waaw, loolu daanaka woote weesu na.
Waaw.
Loolu lu ñuy liggéey la, liggéey nañ ko ba pare. Waaw, ñi ñuy woo mooy juste ñu siy jàpp bu baax a baax a baax. Di leen tàllal loxo bu baax a baax a baax. Muy ku si mel suñu grand, suñu lépp, góor gi si roq bi. Njaga Balla Gaye, Pape Mama Fall, xam nga suñ tooma, suñ lépp, muy Petit Fall borom Turquie ak mafia am bi. Waa Cambérène ama seen fay, xam nga mafia golf bi ñoom ñëpp ama seen fay. Di woowaat bu baax a baax Balla Gaye numéro 2 mu jàpp ci. Di woowaat bu baax a baax Kor Ndiak, Xalel Ale Ndiaye, mafia bi yëpp. Maa leen di woo bu baax a baax si làmb ji. Waa Waalo, waa Fuuta, waa Fuuta, maa leen di woo bu baax a baax a baax. Muy waa Thiarène.